Ndeysaan Pape Valdo maa lay ziar.
Waaw, delloo ziar Ndiaga Sarr.
Bàyyi ma teel la ci loone.
Nice nii rek, lépp jàmm.
Yaakaar naa ni ku xam Bib Diop xam sa digganteeg moom.
Waaw, dëgg la.
Tey muy def open press am bis bu rëy le 9 décembre fële ci arène nationale, wàccaay fu mu toll.
Waaw. Waaw Ndiaga, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di am contentement bu baax ci li déplacement bi. Soo gisee lii rek xam ne ñun pare nañ, pare nañ bu yàgg, pare nañ incha allah.
Mais ngeen jël adversaire boo xam dafa naqaree bëreel.
Waaw. Non, ñun Bébé Garga moom amul lenn lu ñuy sóoraale ci moom. Wax dëgg yàlla, ñàkk adversaire sax moo ñu booleeg moom, mais su fekkoon ñi ñu bëggoon jël nañu, kon du ñu bëreeg moom.
Waaw, tournel ni dégguma laa wax.
Waaw. Ma ne ñàkk adversaire moo tax ñu jël ko. Su fekkoon ñun ñi ñu bëggoon jël nañ ñu, kon duñ ko jël instant bii nii. Mais nag comme moo fi sës moo tax ñu jël ko rek. Mais jëluñu liñ liggéey nekkul pour moom, dañoo liggéey pour li suñu kanam, mais liggéeyuñ pour moom. Bébé Garga day xaar le 9 décembre incha allah. Di wax Mor Diouf, di wax Mor Diouf, li nga waxoon na nga ko préparé te xam ne buñ jugee fii dañuy bëre grand combat, ndax lii public bi ku ko gis xam ne du public gu petit combat wala ay cinquième combat, public gu grand combat la. Lii nii public grand combat la. Di woo, di ci woo nag ay baay jili léegi-léegi suñu wasila, ñoo ngi koy woo ci combat bi, di sàkku ci moom ñaan bu baax a baax. Ku ci mel ne ay Sa Touba, ñu ngi leen sàkku ñaan bu baax a baax, parce que bis bi dañoo ñor. Boo gisee ñu ñuy woo noonu, booy bi waa Yëmbal dañ koo yaakaar, te yaakaar boobu ñu am ci moom yàlla bu mu tas. Ñun créé wuñ ko pour lii, dañ ko créé pour mu doon champion. Moo tax ñu ngi ñaan képp kuy gis sama vidéo ak samay mbokk, ñoo ngi lay sàkku ñaan nga jàppaleel ñu Bib Diop, parce que ñun moom lañ yaakaar quoi.
Kontaan naa ci yow Pape Valdo. Ndeysaan. Ndeysaan mbokk yi, open press ki nga xamante ni ndeysaan c'est un grand champion. Tey moo nu woo fii di waaj bis bu rëy le 9 décembre fële ci arène nationale. Mooy Bib Diop. Ay mbokkam wuy si nañ ko. Ndeysaan gis ngeen ko, mobilisation bu am solo def na ko moom Bib Diop. Mbokki Jàmmaarloo TV mi ngi noonu ndeysaan, open press Bib Diop fii si Yëmbal la ndeysaan. Bib Diop a ngi noonu ak Sa Thiès ak ay mbokkam ndeysaan.
Kon nag bi lu bees li ñu indi tey, xam naa boo ko feccee tey naataange day wàcc.
C'est cey le 9 journée mort la
Tey koko laay laay lay fecci,
le 9 décembre arène nationale.
koko laay laay day.
Ndeysaan Sa Thiès a ngi noonu, Boy Diop a joxe léegi.
Ziga ba ngay dem de.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, Baye Fall baa ngi siyaare Badou Mbaye. Ayca bu jeexee jeex na, comme ni ñu koy waxee. Loolu moom yaakaar naa ne àdduna yëpp miin nañ ko, waaye presse bi kenn amul seen fay. Maa ngi nuyu presse bi yëpp yëpp yëpp, su ma limee damay juum, ndax toujours rek yéen a ngi ci. Bu seddee yéen a ngi ci, bu naajee yéen a ngi ci, buy taw yéen a ngi ci, te ci ay risques rek ngeen nekk. Kon yéen kenn amul seen fay. Et encore une fois mooy presse bi foog ñu bàyyiwaat leen xel. Et presse bi fokk rek ñu joxaat leen seen gëdd, et ndax lu waay bëgg a gis ci presse bi nga koy gisee. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Aja mbokk yi nag, ñu ngi amaat mbégte nag bu baax, amaat contentement. Bëggee ñu ko woon nag nii, buñ sañoon Bib Diop day tuus, ñun ñëpp ñu gis ko. Bu ñu sañoon Bib Diop day jàpp, ñu gis état de forme bi mu am. Waaye nag xale dañoo xër rek, comme niñ koy waxee, xër nag moo waral tey li xew nii moo xew. Kon ñu ngi ci jégalu bu baax a baax a baax. Waaye Bib, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Man nag ci li may njëkk ñëw rek mooy Bib Diop, sa diggante ak xale yi lan la ba saa bu wootee fii rek nii lay demee?
Waaw Badou Mbaye, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu presse bi yëpp, presse bi yëpp ñu fi teew ñëpp maa ngi leen di nuyu. Xam nga di am contentement si yéen, ndax yéen laa njëkk a nuyu tey, te di nuyu tamit fi ma bokk muy waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu lu Cheikh na Cheikh Mamadou Fadal Bandi Maamin. Di nuyu sama wasila Serigne Bassirou Diop Ibnu Cheikh Ahmad Diop Ibnu Cheikh Sadbu Diop, di ñaanal Cheikh Ahmad Diop yàlla na ko yàlla xare àjjana te taas ñu si barkeem. Di nuyu tamit gars yi taxaw fi yëpp, ndax tey jii li yombul nga woote ñëpp teew. Xoola tey sama grand mbiidu temps bi mu bàyyi am soxla yu bëri war kaa doxi, ñëw sonn si affaire yi di jàppanteeg booy yi. Xam nga sama grand ngal kokki ñoom booy Diop, ah booy waalo gars yi ñoom Pape Valdo Bas, xam nga Fallou dañu sonn si man, gars yi pàcc ah waa naataange daal, woo waxee naataange rek wax nga ñëpp. Waaw tamit di sant tamit suñu waa dëkk bu baax, waa Masar Diop, di nuyu ñëpp daal. Badou Mbaye di am contentement bu baax si gars yi.
Ay jërëjëf, loolu am na solo. Waaye Bib, da nga jëm nag ci bés bu am solo. Da nga jëm ci bés boo xam ne nii Diouf yi muy Mor Diouf moo ko woote. Ngay bëri xale boo xam ne nag ndaanaan la. Xale boo xam ne dafa nekk ci écurie bu mag. Nooy waajalee Bébé Garga?
Waaw Badou Mbaye, boo xoolee Bib Diop ni mu daan waajalee rek lay waajalee, te wàññeekuwul, dafa yokk, dafa yokk bu baax a baax. Ndax woo amee 6 combats 6 victoire, yëmbal yëpp gëm la, woo jugee ñëpp jug. Ah kon tey woo amee beneen bis rek da nga koy gën a waajal. Ñi ngi waajal bu baax a baax. Soo ba ngoon li may wax rek, chaque jour su ma xëyee, su ma yendoog, su may tëdd ak lépp lu may def rek lu daan Bébé Garga la. Waaw, ndax si moom laa jëm.
Nga tukki woon fu sori ñëwaat, bi nga ñëwee état de forme bi nga am, sa coach ak ñi nga ñi nekk fi yëpp ne leen d'accord nañ ci état bi. Est-ce que état bi nga yor mën naa daan Bébé Garga?
Waaw, ndax tey jii woo xoolee làmb dafa am ay étape, ku nekk ñaan nga di avancer bu baax. Bib daraan ñëw si làmb ji di sumeeku, ñu naan mais njool mu sew mi, njool mu ñuul mi, njool mu sew mi, njool mu ñuul mi. Tey bëgg naa su ma ñëwatee si làmb ñu naan ah ñoom ñi doon wax loolu ni Bib mi ngi màgg. War nañoo dem ba dootuñu dégg njool mu sew mi wala ñuy dégg njool mu ñuul mi, war nañoo dégg géant bi, ndax man maay géant de yëmbal, ndax war nañoo dégg géant bi. Moo tax ma dem liggéey ji indi doole, te état bi ma indi bu soobee yàlla du taxaw ak Bébé Garga incha allahu rabbi.
Dal sa xel kon.
Bu baax a baax a baax, endurance naa, liggéey naa, wóolu naa sama doole te gëm naa sama bopp, te incha allahu rabbi loolu mooy daan Bébé Garga te dinaa ko daan.
Nee na dégg ne ñu ne yaay borom top 5, waaye xam nga da la fay yóbbu.
Man maay borom top 5, ndax yombul nga gis nit dekk top 5 un an, octobre ba octobre Non, man maa ko fay yóbbuwaat, te yaakaar naa mën na faa def 2 ans.
waaye nee na moo la fay yóbbu bii.
Waaw, man maa la wax loolu.
Bébé Garga waxaatal nga ne yow xaatal Bib Diop.
Mani man maa def top 5 un an, incha allahu rabbi Bébé Garga mën na def top 5 2 ans bu soobee yàlla incha allah.
Kon mën nañ xaar bëre bu gaaw.
Du yàgg moom, ndax yow man woo boolee sama 6 combats yëpp, woo ko boolee 5 minutes matu ko wala 6 minutes si lay yem, te 6 yi laa la wax de, waxuma la benn combat. Yeah.
Mais est-ce que Bib Diop ñi doon bëreel ak Bébé Garga amul différence?
Waaw, wàcc dox si kawam, jàpp daan, bu xeexee ñu xeex, lu mu woo rek fekk ma ko fi, ndax waa sama coach yi pareel nañ ma lépp. Waaw, pare naa fépp, Waaw.
Dama dégg léegi ci benn mbër mu ne coach su Guédiawaye ñimew la.
Waaw, ndax boo xoolee Lamine Golo nee na ko su ma xamoon ne booy Bib Diop mii ngay bëreel doo jël avance bi.
Waaye ndax kuy préparé Balla Gaye dina am xel ñaar ci Bib Diop?
Waaw, moom xëy na kosam daf maa xam, te bi mu déggee Bib Diop xam naa seetluwul seetluwaat, amaana dafa dugg YouTube wala mu def leneen ak leneen ak leneen. Mais l'essentiel daal moom lu mu mënti indi man dina ko fi fekk, ndax maa waa Bosco Sow pareel nañ ma bu baax a baax a baax.
Lu ñu mën a xaar ci côté mobilisation ak violence?
Non, man moom boo xoolee sama làmb mosoo dégg ja, man mosuma bëre pare dem ñaanal sama benn booy ni leen baal leen ko, mosul am. Pàcc mooy jiital booy yóbbu ma daan ma yenu drapeau bi doxee Pikine nag ba buntu kër gi ak déranger ñoom raxu booy yi. Li nga leen di gis fii ñu ne si open press bi, wallaahi làmb ja tekki la ñuy def toog, te di nga leen gisee ni sañse la ñuy def lu rafet toog, ma bëre daan ñu àndaan ñoom ñëpp ñibbi, ndax ñoom loolu lañ xam, loolaa leen tàmmal, te maa ngi ñaan Yàlla mu continuer, incha allahu rabbi day am. Sooba Yàlla.
Léegi bii nag loo mën a dalalee seen xel?
Bi lu ma mën a dalee seen xel mooy ñu teel a pare, sol seen yëre yi rafet, takk seen dàll yi rafet, teel a dem toog, ñu xam ne dafa am doomu yëmbal ak doomu sam-sam yi siy bëre yu bëri. Xam nga ñun ñëpp ñu demandoo en masse, en masse ñun ñëpp, ndax boo xoolee mbëri féete côté bi yëpp ba ci Abu Ndiass sax ñoo bokk benn tribune buñ bokk ñun ñëpp. Kon nag gaa yëpp mobilisé wu ñu ànd xeexandoo gagné, ndax lamb ji 15 points la ñu laaj. Waaw.
15 points kan ak kan la?
Boo xoolee man maa ngi siy bëre, Cheikh Bary mi ngi siy bëre, Caatu Mokkal bi mi ngi siy bëre, Aliou Sila mi ngi siy bëre, Abou Ndiassé mi ngi siy bëre. Abou Ndiassé amaana sax dëkkuñu fii, man yëmbal laa dëkk, mais man igiri jàmm gën yi laa nekk, moo tax ma boole ko si lim bi di ko ñaanal ndam tamit.
Mais gëm ngeen ni 15 points yi dina ñëw?
Ah, man de gëm maa sama bopp, te incha allahu rabbi dinaa indi sama bos bu soobee Yàlla, te ñëpp dinañ ñëw, ndax dañoo liggéey ñoom ñëpp, koo ci xool xam ni kii pare na. Waaw.
Yaag Bébé Garga ku dàq bëre?
Ah, Badou Mbaye, làmb ji gis nga am na ku ma fi dàq bëre ci làmb ji ma ne amul de.
Ku dàq xeex?
Ah, njool maa ngi nii, loxo yi day wax comme nit.
Nee na ku dàq bëre, ku dàq xeex, Yàlla na ko Yàlla may dem.
Kon de na jàpp moom mooy war a yëkkati sama loxo moom, kon moom de moo war a ñëw yëkkati sama loxo ba te naan ma bëreetuma.
Mu ngi jàkkaarloo ak yow, loo koy wax?
Bébé Garga maa la dàq bëre, maa la dàq xeex, maa la dàq fecc, maa la dàq ambiance, maa la ëpp mbooloo. Li ma ko waxoon laa lay waxaat, soo xeexee ñu xeex, soo bëree ñu bëre, te li ma la waxoon laa lay waxaat, su affaire yi taree sa côté ba nga jàppante damay sëgg jàppi sigg nga daanu, incha allah. Te noonu lay demee.
Ndeysaan, loolu am na solo, waaye moom nee na le 9 lépp lu fay neex moo koy def.
Ah, man yow man ambiance sama yëf la, Badou Mbaye, ambiance maa ko moom te maa moom mbooloo mi, te incha allahu rabbi su ma ñibbee moor dina ma wax ni ma waxal sa mbooloo mi ñu toog, bul wéetal stade bi. Man maa la wax loolu, incha allah.
Ndeysaan, ku am question.
Jërëjëf Badou Mbaye, jërëjëf Bib Diop. Comme ni ko Badou Mbaye waxee rek, loolu la ñuy dellu. Ku ne gis na mobilisation bu am solo bi nga def pour waajal li nga xamante ni moom mooy le 9. Loolu yaakaar naa ni kenn du si ñëwaat. Gis nañ say combat yu bëri da ngay faral di bëri pour xaajale sa adversaire, abrégé say combat. Ñu gis sa adversaire par rapport ak sa adversaire, sa adversaire dafa faral di koos lamb. Surface yi boo ñëwee pour abréger lamb ji, moom mu ñëw pour koos ko, est-ce que loolu du la déstabiliser si biir bëre bi?
Waaw, boo xoolee man sama làmb yëpp man damay attaqué. Man arbitre mës na siffler ma reculer, sama adversaire mi ñëw sama kaw. Man damay dox dóor, soo siggee ma war a jëli damay jëli, soo siggee ma war a jàpp damay jàpp. Te man li ma ko waxoon laa koy waxaat, ak lu mu mënti indi Bébé Garga su ma nee nuus si ngembam loolu balaa muy siggi di xalaat leneen, bu soobee Yàlla dina tëdd.
Bu ñëwee koos lamb ji nag
Ma dóor ko rek ba mu xool nu mu def. Waaw.
Beneen question bi mooy sànq damaa introsé Pape Valdo, mu ne suñu bët yëpp dañ ko teg ci bëre grand combat. Est-ce que xam nga li tax nga war a mën a bëre grand combat?
Waaw.
Il faut am façon boo bëree ci combat bi ak méthode bi ngay bëree ak sa adversaire, nga génn si ci nu mu gën a gaay, nu mu gën a yombe, moo lay permettre nga bëre grand combat. Te ñu bëri nee nañ yaakaaruñ mu yomb sa diggante ak Bébé Garga.
Waaw, tey boo xoolee ba sama làmb ji sax waroon naa bëre grand combat. Boo xoolee doon nañ ma wax yeneen adversaire yoo xam ne grand combat la. Badou Mbaye mii am na lu ko si leer, doon nañ ci waxtaan. Tey ji boo xoolee tamit damaa yor staff boo xamante ni dañuy waxtaan ak man, ñu ne ma dafa teel, dafal nànk, bul yàqamti sa life. Ma jëlaat sama temps, xoolaat bu baax lu may def, wàcc samay tànk, ñëw ñu ne ma Bébé Garga, ma ne adversaire bu baax la, nañ ko jël bëreeg moom, te su ma ko daanee xam naa fu ma mën a yóbbu. Te li koy daan mooy ma indi mobilisation. Su ma ko daanee li may bëreloo grand combat moom ma indi mobilisation bu mat sëkk, ñëw wane ambiance si làmb ji, Wane fulaak fayda si biir géew bi, te lépp dinaa ko def incha allahu rabbi.
Dernière question pour moom Badou Mbaye, bu ko defee nga doxal. Ay jege ñaaleem gis nañ ni combat bi nee nañ da nga ko teg lu jëm ci wàllu mystique, bëre ngeen wel xasum xëy ren di seega ah béjjënu kéwal ak lépp gis nañ yaa ngi koy préparé.
Ndeysaan,
Am na ñu ne sax gis nañ fas yoo xamante ni ah ay silmaxa ñoo koy faral di joxe laag bi, nee nañ dañ ko jël teg ko ci wàllu gàllaaj.
ndeysaan,
Bu dee loolu ñoom seeni maam ah ay borom xàmb lañ, ku ne xam na ni yaa ngi ak ay bagage, waaye man bagage suñu yor lépp loo ñëw dañ koy contrer.
La joree suñ maam Jóob lañ sant.
Jërëjëf.
Tàppatuñ loolu borom fas yi.
ndeysaan,
Dinaa ko wax tamit dara. Man Kajoor Kajoor laa. Mutu fa Jama Jóob mooy sama maam ak Sayer Jama Jóob.
ndeysaan,
Ma bokk si dëkk bu ñu naan Masar Jóob. Ay afisi alxuraan kese nekk fa.
ndeysaan,
Dégg nga li ma la wax bu baax.
Dëgg la.
Masar Jóob laa dëkk. Sama maam mooy Mutu fa Jama Jóob ak Sayer Jama Jóob. Wax laa la wax nag. Sama dëkk ay afisi alxuraan ñoo fa ëpp.
ndeysaan,
Paa boo fëgg këram afisi alxuraan la.
ndeysaan.
Lépp lu mu yaakaar rek yaakaar noo lu ko raw toog. Te samay mag tamit bàyyiwuñu.
Kon moom li mu doon wax ne làmb ji ci gàllaaj nga ko teg, kon dëgg la.
Waaw, moom bu ko tegee si moom nee na lu bu xëyee soo ba ngoon ci li may daan lay dox. Moom moo ngi wax loolu. Moom xam nga ni tegu ko si bëre, tegu ko si doole, tegu ko si fit, tegu ko si sañ-sañ. Kon moom si ñaan la ko teg. Lu mu indi fekk ko fi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yee.
Keneen, keneen, waaw.
Waaw, benn question rek.
Man benn rek laa am.
Waaw, xaaral.
Waaw, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay bu baax.
Di nuyu Bib Diop bu baax, borom top 5. Gis nañ mobilisation bu am solo bi nga def. Taalibe Cheikh na Cheikh Sadou bi
Ndeysaan,
Xeer.
waxeetu Cheikh na Cheikh. Bib Diop, benn question laa am.
tey ndeysaan.
Dama dégg sa benn interview nga ne samedi le 9 décembre ci lay jàkkaarloo Bébé Garga, waaye ci lañ may xam ci sama wàllu xeex.
Salaam nee na.
Ndax yow pare nga pour am njaay joxal Diop samp jaaga ji xeex ak Bébé Garga?
Waaw, xeex bu am solo.
Jërëjëf, loolu am na solo.
Ndax tey jii fa ma demoon, li nga wax sànq, nekk ma fa woon entraînement kese. Bi ma ñëwee ñëpp dañ ne entraîné naa, mais xeex bi tamit jàng naa ko de. Te avant ma koy jàngi fekk na ma mën ko. Ndax ku ma xool lu ma laajtee am na salle bu ma nekk fii di def karaté.
Mais yow fi nga demoon ba léegi leerul de, foo demoon?
Est-ce que xam nga ni maa dàq karaté si àddina? Si àddina maa fi dàq karaté laa la wax.
Yow foo demoon, foo demoon?
Si àddina Badou Mbaye maa fi dàq karaté.
Ah,
Ci àdduna maa ci dàq karaté.
waaye ci làmb lañ nekk, ci làmb ñu gis karaté de.
Lamb am na lépp, am na wékk, am na padd, am na lépp. Mën naa ko padd sax mu daanu. Waaw, mën naa indi padd de.
Waaw, bëri na.
Bettaat ñëpp bëre la rek.
Waaw, Badou Mbaye, ñu de benn question lañ ko bëggoon a jox, parce que dañ ne instant yi combat bii nii si la war a mën a jógee pour mën a bëre grand combat.
Jërëjëf, waaw.
Ñu koy wax wàllu ndax autorités yi nekk si dëkk bi, ndax jàpp nañ si, ndax booy ni lay gisee fan yii yëpp daal affaire yi jaaxal nañu trop quoi.
Waaw, loolu am na solo.
Ndax autorités yi dëkk bi jàpp nañ si pour mu mën a am bu jeunes yëpp mën a dem pour bëre ji mu mën a bëre après grand combat bi quoi.
Waaw, kàddu googu am na solo. Tey boo xoolee man autorités yi nekk Yëmbal ñëpp samay xarit lañ. Amaana ñu dul monsieur le maire daal laa xam ni sekku ma ak ñoom yenn duggante yi. Mais ñi nga xamante ni bëgg nañ nombal tànk fii si Yëmbal samay xarit lañ, ñu ngi may jàppale bu baax. Daam diaspora démb la fa booy dem mu jëndal leen bologu ticket. Président Mamadou Gueye yaa ngi gis délégation léegi lañ dem, may nañ ma 517 ba pare may ma bologu ticket. Kon xam nga ni man ñi ngi may jàppale. Mais ñi tañ président Mamadou Gueye ku ko xam xam ni dëkkul fii. Yëpp Pikine la dëkk te mooy président AS Pikine. Te comme que moom moo dëkk feneen di jàppale Bib Diop, waxuma la ak nag ñi nga xamante ni si dëkkuñu Yëmbal dañoo war a jàppale Bib Diop.
Yaa baax. Gerte waa Yëmbal la.
Waaw.
Loolu am na solo. Keneen?
Ma posé la benn question rek. Ñun dañuy faral di wër ci mbëru Yëmbal yëpp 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 yëpp, waaye mbëru Yëmbal boo wax danaan politiciens yi dëkk biir Yëmbal ñun duñu jàppale. Man nag loolu mooy sama problème. Man loolu mooy sama problème ak politiciens yi ak mbër yi, parce que damay jàpp ni ñoom dañuy am seeni soxla di dugg ci biir askan wi, di dugg ci mbër yi, footballkat yi, ñu leen di jàppale bu ñu amee seen soxla. Léegi ñoom bu mbër yi amee problème, lan mooy seen problème yéen ba lu mel ni maire ay Bara Gaye, ay Modou Mbène, Omar Yaasa duñu leen jàppale?
Waaw, boo déggee léegi wax naa ko si biir wax, nee naa leen su may sant damay sant ñu ma dul ñu damay sant ñu dul monsieur le maire Yëmbal. Boo déggee wax jooju tudduma turu kenn, mais ñi may jàppale duñ nekk ñu monsieur le maire Yëmbal, nekk ñu Babacar Ndaw, nekk ñu Baara Gaye. Te boo xoolee Dame Diaspora, Dame Gueye nekkul monsieur le maire, nekkul monsieur le maire te daf may jàppale. Démb dañoo jënd bologu ticket.
Ndax xam na problème bi mooy bay say óom. Tey balaa laa Pikine njëkk a jàppale, yow doo doomu Pikine, doomu Yëmbal nga, doomu Sam-Sam, doomu Quartier Basse, doomu Afia. Tey maire bi, commune bi fii, ñoom ñoo ci war a jiitu, kenn du tey ñëw. Ñoom bu ñu jàppale wul, ñu leen jàppale ñoom seen gàcce la pour man.
Waaw, léegi man comme ma tënkal la rek ci lu gën a gàtt, mooy sama 6 combats arènes yi ma bëre yëpp, amul bis bu ma ci solul dàll dem si Baara Gaye, amul bu ma ci solul dàll Dem si Modou Mbène Diop. Mais comme ça que ni ñoom foofu la seen xel toll. Bisa ngi ñëw nag bii ñu naan mi ngi xëccoo roi des arènes. Su boobaa est-ce que du ñoom ñoo may soxla? Mais su boobaa tamit am naa staff bu war a xam ku nekk fa nga yem, ndax ba muy metti gisuñu leen. Moo tax man yàqamtiwu ma dara ci live bi. Ni may gisee ni làmb ji damay xëy di wàcc, di xëy sama garage di wàcc, di génnee samay business, di jënd samay business. Tey jii ku ma woo ni la taalaan soxla, am naa yaakaar ci yow ni di nga ma ko jox. Ci noonu laa koy amee yee.
Aja Bib, jërëjëf, ku baax, ku baax.
Léegi benn question rek laa laaj mooy dama xaar ma du yàgg.
Xoolal suñu temps bi nag, temps bi.
Ñëw naa fi ci open de presse, ñëw naa fi, ñëwati fi, ñëwati fi. Waaye tey maanaam damaa gis mbooloo mi. Du question ne dañoo bëgg a yàq, waaye mbooloo bi ñoo dem ba mënuñu mootuñ leen téye. Maanaam lan mooy sa diggante ak secret ak nit ñi, population bi?
Waaw, loolu mooy yaru. Mag lu moom nga jox ko, xale lu moom nga jox ko. Tey mbooloo moom fi daje woon yëpp, su fekkoon temps bi may nañu ko, kenn ku nekk mën naa la jox loxo jaar sa tur. Tey damaa sekk ak ñoom jàmm googu, sekk ak ñoom salaam gi, di demalante ak ñoom, di ñëwalante ak ñoom. Gis nga ni may gisee maa ngi pare combat, ku mel ni sama grand sec rek day ngénte tey sànq si suba fa laa yendu ba 2 heures, te tey laa war open press. 2 heures laa jógee foofu ñëw sama kër. Xam nga sekk ak ñoom jàmm, di kaf ak ñoom, di réew ak ñoom, am ak ñoom jàmm yee.
Aja Bib Diop, jërëjëf. Kàddu yi am na solo. Daanaka li ñu waroon a wax yëpp wax nañ ko. Message bi ñu ciy lancé rek mooy comme ni ko ñëpp waxee, autorités yi nga xam ñoo nekk fi Yëmbal, nañu jàppale xale yi.
Jàppaluñ kenn.
Nañu jàppale mbër yi, ndax làmb yëfu gox la. Boo jàppalul sa doom wala jàppalewoo sa frère, am na keneen ku nekk feneen mu ngi jàppale ay frère am. Kon jàppale ci bu baax a baax a baax. Ñun loolu rek la ñu am pour message bi ñu jàllale. Bib, daanaka comme daanaka li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo.
Waaw.
Kàddu gu mujj rek.
Waaw, kàddu gu mujj mooy maa ngi nuyu Kirikou sama fils salopard bi, di nuyu déranger tamit aussi. Mais comme ni may tàggatoo mooy damay wax ñi nga xamante ni ñëwaguñ te dem nañ si ñoom ñu ñëw, ndax làmb ji gis nga mbooloo mu ne si open press bi, luy ñëw si làmb ji moo ëpp fuuf. À part loolu nag Badou Mbaye di jaale presse bi, di jaale ak lu làmb suñu mag Tonnerre mu fi jógee yàggul dara, nga xam ne ndeysaan si gaal gi la doon dem, Yàlla def lu muy def.
Ndeysaan. Waaw, moom la ñu waroon tàmbalee sax, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Xam nga tey ba muy dem dafa bëggoon dem ngir teral ay waajuram rek moo ko fa yóbbu woon, mais suñ xëy na malaaka bi fa la ko convoqué ngir mën a jël bakkanam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko àjjana. Di ko jaale waa Bosco Sow yëpp ak axlu làmb ak képp kuy dund làmb. Xam nga man tamit damay woote ñi nga xamante ni si jàppaguñ si, nañ si jàpp bu baax a baax.
Woo ñëpp rek wala
Omar Sow maa ngi koy woo bu baax. Omar Sow maa ngi lay woo ci làmb ji, di la wax nga ñëw jàpp si bu baax. Ku ne président Modou Gueye gis nga léegi la fi jógee, jàpp na si làmb ji, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm. Daam diaspora tamit, Daam Gueye jàpp na si affaire yi trop, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Gana Kebe maa ngi koy woo bu baax a baax a baax ci làmb ji. Gana Kebe ndox naa nga jàpp si yaa sa xarit Assane Fall. Ku mel ni Mario Mbaye sama xarit, maa ngi gis ni mu siy jàppee, mais di la wax tamit bee yi ñëw na, jàppal ci làmb ji bu baax Mario Mbaye. Omar Yaya Sow buñ la wooyee war nañ la woo, buñ la woowul war nañ la woo, ndax yow da ngay sonn si affaire yi. Di la wax ñun doomu Yëmbal lañ, nag ñu jàppale. Ku mel ni Thiam borom jàppal ma jàpp, sama tukulóor bi Thiam borom ànd juboo, maa lay woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Di woo sa raq tamit, xam nga di woo raqam bu baax a baax si làmb ji bàyyi, maa ngi lay woo nga wax jàpp si affaire yi. Ahmed Sera sama grand sama xarit, maa ngi lay woo. Ahmed Si Zungule international, maa ngi lay wax nga jàpp si. Grand Elas borom Kër Massar, Cheikh Allemagne, Cheikh Ibra Faye Allemagne sama waay bopp ji da siy jàpp bu baax, maa ngi koy woo si làmb ji. Mor borom Kër Massar maa ngi lay woo, xaritu Amadou Ot, nga jàpp si làmb ji. Waa seen kele maa leen woo bu baax a baax, di leen wax ngeen jàpp si làmb ji, soxla nañ seen jàppale. Babacar Sall sama raq la, sama xarit la, day sonn ci man, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax. Moussa Gissé maa ngi lay woo nga jàpp si làmb ji.
boo teewoo ñëpp rek.
Fall Espagne maa ngi lay woo bu baax nga jàpp si. Thierno Diop sama papa sama xarit, ñu ngi ñëw nga jàpp si ticket yi, ticket yi ñëw na, ñu ngi lay woo papa Thierno Diop.
Neel ñëpp rek.
Di sant nag ñi nga xamante ni si dañ may ñaanal dëkk yi, maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ku ñu mel ni waa Njar. Njar maa ngi leen sant bu baax. Di nuyu tamit waa Pout Jabaas, Noto Jabaas, ah Taset sam papa Mamadou, gis naa taxawaay bi, yaa sama mag Fallou, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant tamit Baye Jili léegi léegi, waaw Baye Jili maa ngi lay sant bu baax, sama papa sama wasila. Waa Djiffer maa ngi leen di sant bu baax a baax. Waa Casamance maa ngi leen di sant bu baax. Père Matar sama papa maa ngi lay sant. Waa Njar sëñ Mbaye Dia maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di gis naa taxawaay bi. Waa Kër Massar tamit maa ngi leen di woo bu baax a baax. Waa Masar Diop maa ngi leen di sant. Waa Lam-Lam, waa Kouthia Diène maa leen di sant bu baax a baax. Xombol, waa Loro maa leen di sant. Di sant tamit Kenn si man caabi da ngaa féete ginnaaw doon sonn ci man, ku mel ni sama grand Modou Dieye, maa ngi koy sant bu baax. Gis naa taxawaay bi rafet na, maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm.